Yoroon marketing ci lii des AF, dañ ko condamné woon lu toll ci 5 at yoo xam ne da ko war a tëdd ak 1 million euro ci mbirum amende, waaye sax mësul fekkee procès boobu nga xamante ne ci juin 2020 la amee woon. Ki di Papa Massata Diack dafa mujj di dàq tuuma yooyu, mësul sax nangu wuyu enquêteurs yi nga xamante ne ñoo bàyyi ko ci réewum France, ndax dafa gis ne rek procès bi dañu ñëw rek ngir dellu ko tuumaal. Papa Massata Diack ne dañ koy tuumaal lépp, defu ci dara. Habib Cissé bi nga xamante ne dafa doon xelal ki di Lamine Diack, dañ ko war a attewaat. Yeneen ñaar responsable yoo xam ne ci réewum Russe la ñu bàyyeekoo, mooy président fédération nationale athlétisme Valentin Balakhnitchev ak ki nga xamante ne entraîneur la woon Melnikov. Ñoom dañ leen war a attewaat. Papa Massata Diack nag dañ koy tuumaal jël koppar bu bari boo xam ne waru ko woon jël, jaarale ko ci ay commission, waaye tuuma yooyu de ko yàgg di dàq ba léegi sax taxawaay boobu la am.
Jo maroon na mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Docteur Alfousseyni Gueye di gynécologue bi consulté woon Adji Sarr ne tiit na ci kaaraangeem, tax ay mbokkam ya fekk baax ca Kolda, gamu ay mbokkam ya ca Kolda fa mu fekk baax, taxawal benn collectif tuddee ko Touche pas à docteur Guèye, maanaam bul laal docteur Guèye. Démb lañ ci doon dajeek taskati xibaar yi ne nguur gi nag bu yeboo xamle lu dal docteur Guèye, moom mooy doon responsable, ndaxte moo war a taxaw ci wàllum kaaraangeem. Amadou Sabar Ba.
Collectif Touche pas à docteur Guèye, maanaam bu laal suñu docteur, nee nañu xupp yi ñuy def du jàll. Ñoom doomi Kolda yi dajaloo, nee nañu menaces yi nga xam ne ñu ngi koy def docteur Alfousseyni Gaye, loolee xalaatuñu benn yoon ñu bàyyi ko mu sedd. Ba tax na ñi ngi wax nguur gi mu yokk kaaraange gynécologue bi nga xam ne dañ koy tudd ci mbiri Sweet Beauté. Mamadou Lamine Dianté mooy porte parole bés bi.
Citoyen la boo xam ne dafa génn wax nit ñi ne dafa nekk en danger, te ñun ñu xam ko, ñu ne donc na nguur gi jël matuwaay pour sàmm kaaraangeem, parce que liggéey bu muy def mun na ci dajeek n'importe qui. Am na ñoo xam ne naam dañu feebar moo tax ñu seet si ko, mais am na ñoo xam ne également dañu ñëw pour yeneen raison yoo xam ne ça n'a rien à voir avec son travail. Ba tax na donc war nañu assurer sa sécurité. Léegi nag bu nguur gi jëlee ay matuwaay yi pour envoyer ko des agents de sécurité, à partir de ce moment là nguur gi mooy responsable.
Lii di xorma docteur Guèye du ñu bàyyi benn yoon ñu koy salfaañe, bu ñu sukkandikoo ci collectif bi nga xam ne mi ngi woo askan wi ñëpp ñi nga xam ne yoon ñor na leen ñu soobu ci bile mbir.
Tey jii ñun taxaw nañu pour défendre intégrité physique docteur Guèye, mais également ñu ngi tàllal suñuy loxo bépp Sénégalais boo xam ne droit de l'homme yitteel na la, bépp Sénégalais boo xam ne jàmm Sénégal yitteel na la, nga ñëw ñu mànkoo ànd pour que ñu préserver l'intégrité physique et morale de docteur Alfousseyni Gaye.
Collectif Touche pas à docteur Gaye, maanaam bu laal sama docteur, ñi ngi woo ci samedi ji fële ca Kolda askan wi ñu daje ci këruk famille docteur Gaye ngir wan ko cofeel ak taxawu ci jamono ji nga xam ne mi ngi dund lu métti.
Tere gi ñu tere wotoy transport yi ñuy daw diggante dëkk ak dëkk bu 11 heures ci guddi jotee jàpp 5 heures du matin tàmbali na démb ci guddi. Waaye nag chauffeur si ne ñu mesure boobu nga xamante ni mu ngi tukkee ci ndaje mi fi amoon gannaaw accident ba amoon ca 6 kilos. Mesure boobu daal du jur jàmm ci ñoom, dana nasaxal seen liggéey ba noppi lor kiliyaan yi. Ñu ànd ceeg Abdourahmane Diallo.
Voyageurs yi ñu ngi door a yegg Colobane, ñoom Touba la ñu bëgg a dem. Bus bi nga xam ne dafa war a dem ci jeudi bi, fekk nañu mu dem ba noppi. Bi ñu fekk ci bërëb bi 5 heures du matin la war a jógee foofu. Lenn waralu ko lu dul dogal yu bees yi nga xam ne nguur gi jël na ko.
Non, oto bi demagul léegi de. Kañ lay dem? Guddi lay dem. Horaire yi dem nañu. Heure yi moom Pikine rek. Heure yi moom Pikine rek ngay jëlee oto Pikine.
Fu sorewul horaire Touba yi, yeneen ñaari bus ñoom ñu ngi yeb ay clients. Bus yooyu jawbe la ñu jëm. Chauffeuru oto yooyu ñu ngi door a yëg ni dañ leen di tere daw guddi. Aliou Fall kenn la ci ñoom.
Léegi ñun léegi la ñu ko wax nii, moo tax fi toll ñu ngi bëgg a demaat. Am na suñu client sax fi lañ leen di bàyyi, ndax léegi lañu dogal bi léegi lañ ko yëg.
Li ni mel sax a tax ñu war a quitter 16 heures te sax seen bus yi feesagul.
Te su ma génnee fi ma war a dem Diaobé 23 heures fekk ma Kaolack, ma war a fanaan Kaolack ba 6 heures du matin nga soog a xëyaat ak jaboot ji, loolu tamit métti na, parce que foo daan def benn jour da nga fay def 2 jours, 3 jours.
Ñenn ci passager yi di rafetlu dogal yi nga xam ni nguur gi jël na ko. Mamadou Saliou Diallo.
Man de li ma gis ni loolu lu baax la quoi, parce que accident yi presque ci guddi gi lay gën di amee daal.
Ci fàttali, ginnaaw l'accident bi nga xam ne am na fële ci Sikilo, nguur gi lu toll ak 22 dogal la daal di jël, loolu rek ngir xeex accident yi.
Abdourahmane Diallo. Ñii di transporteurs yi nag ni ngi nas ay pexe ngir tontu nguur gi ci mesure boobu nga xamante ni jël na ko, tere woto yi ñu daw diggante 23 heures ak 5 heures du matin, mooy woto yi yóbbu nit ñi ak seen i bagage diggante dëkk ak dëkk. Ñu ne nag ba sax boole ci gare routière yi ci heure yooyu dafa war a tëj.
Bu ñu sukkandikoo ci arrêté bi, ki nga xamante ni moo di Momar Souran, di responsable syndical bokk ci secteur transport, nee na daal daañu respecté arrêté bi, waaye nag buñ ci nalee ña naree yàqule loru ci wuye boo xam ne danañu tontu nguur gi. Ci loolu sax ñu ne daañu amal ab ndaje ngir xool wan tànk la ñuy taxawee gannaaw mesure boobu ñu jël. Ñu teewlu ko, kàddu yi mu dénk Ibrahima Diamé.
État bu arrêté nañu arrêté, waaye nag sañ nañu tey suñuy oto bu ñu munta dem ci tëj gare routière yi. Ñàkk a xam ni Sénégal di doxe la. Waaw, luuma yi da ngay tëj yëpp. Fu mel ne jaww ba la fay am ci échange commerciaux te ña fay jóge ñëpp guddi la ñuy daw. Fajar ñu agsi, 18 heures échange yi jeex, ku nekk ñibbiwaat sa kër. Nga bëgg ni loolu da nga koy supprimer. Xam nga lu ma gëm? Mooy ñun ay citoyen lañu yu bokk ci Sénégal, lu ñu citoyen à part. Amuñu droit luy defar ñu bañ, mais du ñu nangul kenn ngay def loo xam ne lii daf ñuy gaañ. Nañ ko waxtaane ba xool li gën ci Sénégal ñu teg. ANASER googu ñuy wax, nee nañu mooy ëtt bi nga xamante ni fa la ñu war a toog di waxtaan, di saytu lu ñuy def ba accident yi jeex. Dama ni assemblée plénière boobu juróom-ñeenti nit la, boolewul ci benn acteur, ndax loolu xel mu neex mu sell nangu na ko. Association des consommateurs moo ñu fay représenté. Ñoom nag bi ñu déggee coow li, créé nañu commission ad hoc. Waaye damaa wax acteurs yi ne waru leen a dem ca commission ad hoc boobu, da ngeen ko war a buule, parce que ku leen gis ci télé beeg ñoom dañuy yaakaar ni bokk ngeen ca waxtaan wa, ca bokku leen. Bu ñuy dem ci gare routière yi ak feneen la ñuy di yóbbaale, ni ko sama rakk maam Seydi Ngom di wax, pour amuser la galerie. Man dama dul nangoo nekkal kenn figurant. Yow yaay état, sañ ngaa def li nga war a def, mais boo defee loo warut a def, danaa respecté yoon ba indi la ci nga def li nga war a def.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Commerçant ya nekk ca marché Petersen te yàqule gannaaw liggéeyu BRT bi, ñoom nag ñu ngi ñaawlu tekkaaral bi nga xamante ni moo wundu négociation yi ñu tàmbali woon. Ñu ngi ñaawlu it dogal gi nga xamante ni préfet bu Dakar da koy faral di jël te du waxtaan ak ñoom laata muy jël dogal yile. Ñoom ñi nga xamante ni ay impacté lañu, li ñu wax leer na, mu ne dañu leen war a jiital ci lépp lu nga xamante ne ñu ngi koy nas. Démb lañ ko xamle ci ndaje gu nu seqoon ak taskatu xibaar yi, Nafissatou Sylla.
Commerçant yu Petersen nag tiit loolu ndax BRT bi nañuy mujjee ba fi ñu toll ni xamaguñu ko, amuñu ci dara lu leer. Omar Cissé di directeur exécutif bu Association des commerçants et industriels bu Sénégal.
Ndax ñoom dañoo bëgg rek yëkkati nit ñi, sànni leen ci mbedd mi, jox leen ay mbaqus yoo xam ne dañuy jàpp ne rek ay nit ñoo xam ne leen jox ñu jël la, wala lu xew dañoo bëgg rek foqat lan la. Ñun nag buñ xamu ñoom li ñuy jar, ñun xam ne li ñuy jar, parce que ñu dañoo xamagul sax ba léegi sérieusement ñoom lan lañ bëgg. À partir de la waxtaan am nañu toog ñu wax ñu su dee luñ mën a def la, amul benn problème. Sénégal lañ dëkk, xam nañ li fi xew. Nekkul la première fois ñuy jël ay marché di ko toj wala di ko defaraat wala nangam nang, xam nañ fa muy mujjee. Buñ génnee nit ñi, fan lañ leen di dugal? Est-ce que loolu waxtaan nañ wala dañ leen di génn rek sànni leen ci mbedd mi? Bu fekkee dañ ko war a tabax, defaraat ko centre commercial, ndax gare yaakaar naa routière fu mu am centre commercial war na fa am, ndax ñun war nañoo mën a dellusiwaat fi, ndax ñun ñooy les priorités, ñun ñoo war a nekk les priorités. Est-ce que loolu ay këyit yu ko bind yu firndeel am na? Ci lu leer la ñuy génn. Buñ ko defaraatee ba mu gën a méngoog jamono, mu nekk centre commercial, kenn du fi dugg lu dul ñi fi nekkoon ñoo fiy dugg ba pare.
Moonte de commerçant yi le jéem nañoo jokkool lu bëri yoon autorité yi, waaye amaguñ, waaye gisuguñu dara lu dal seen xel. Assane Niang di président commerçant yu Petersen.
Li gën garaaw mooy du ñu bind jamais, wax rek. Ñun on écrit régulièrement, mais on ne répond jamais. Moom loo yore sa cantine pendant 25 ans, jënd ko ay millions, di exercer sa commerce, ñu ñëw di wax da lay fay 6 mois locatif, ña fa nekk di fa louer 6 mois locatif. Pour affaire indemnité yi, waxuñu cantine bi nan dañ koy ndëgëm dañ koy jënd, waxuñu ñi fi nekk des louer dédommagement, yooyu yëpp waxuñu ko.
Ñi nekk jamono ji ca bërëb ba ca noonee ñuy fësal seen njàkkare.
Demandé nañu médiation, ñu ngi leen di déglu. Suñu deful loolu, suñu bakkan nañ si teg, parce que fii suñu alal lanu. Suñu amee doole nag ba def li ñuy def, addinaa ngi leen di xool, ñun ñëpp ay Sénégalais la.
Fii ñu toll nii nag, liggéeyu BRT bi ma ngay wëy, waaye terewul commerçant yi di dundee yaakaar, jàpp ne dinañu am mujjantal bu dal seen xel.
Nafissatou Sylla. Jaxaay, lycée ba fa nekk, élèves yi ak personnel enseignant ya dañoo xëy dakkal seen cours yi ni kiy démb. Ñu ne nag salte ga ca lycée ba la ñu te mënatul a nangu, toilette ya daal foo ko natt ci salte rek weesu na ko. Loola tax sax élèves yi dañuy dem di waliyaani ci kër yi dend ak lycée ba ngir mën a def seen besoin. Ñu jàpp ne nag lycée ba ca boppam ndox yu bon yi daal dafa fees dell dell. Loolu la ñuy ñaawlu ba dakkal njàng ya, njàng ma foofu ni ki démb. Abdou Diouf Diagne.
Lu ëpp tuuru dafa mel ne loolu nag la élève ak jàngalekat yi nekk ci lycée Jaxaay bëgg a xamle. Bërëbu jàngukaay boobu nag fees del ak ndox mu ñuul kukku gaanu, waaye tamit kenn mënu faa teg sa tànk ndax seen melukaan. Lu ni mel nag daal di doy sëkk ngir ñu mën a dakkal njàng.
Man ma tudd Mamadou Sanoussi Ba, di wax ci turu enseignants yi ak personnel bi ak élèves yi. Problème bi ci nekk mooy élèves yaa ngi nii bëri ba dee, seen toilette yaa nga nee. Boo fa demoon tey, boo duggee ci biir toilette yi, 7 fan doo lekk ndax sa xel day teey.
Ginnaaw jafe-jafe yooyu tamit te yokku ca melukaanu bâtiment A bi nga xam ne nekk fi mu toll nii léegi mu daanu, mën a nag indil ay jafe-jafe ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk.
Prof éducation physique yaa ngi nii di ma xool, amuñu terrain. Boo demee ci bloc A baa nga ne léegi mu daanu. Olof Njaay day wax nag mu ne boo xaaree ba jaan dem nga topp ci gannaaw di door, kooku yow la.
Kilifa yi nag yëg nañu melokaanu bërëb boobele, wante seen tekk tekkaaral nag jaaxal lool ña nekk ci école boobele.
Bi mu ñëwee, il a pris des engagements, le président du conseil départemental, ne dinañu jàppale, mais jàppale bi Yàlla dogal na boobu ba léegi ñun gisuñu dara, gisuñu dara. Donc loolu moo ñu jaaxal, te bu ñu ñëwee dañu engagé wu fermement disant que dañuy jàppale lycée bi, parce que jàppale lycée bi mooy jàppale seeni njaboot.
Bu saafara amul ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu teg ci table ji nag, ñoom ñi ne nag dinañu gën a wane seen bopp. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne jógee Rufisque dem ci région bu Fatick, ci département Foundiougne, rawatina ci commune bi ñuy wax Niassène. Commune la boo nga xamante ni daanaka melokaan wa doy na waar, ndaxte mairie ba amul local. Benn magasin boo xamante ni fa la ñuy denc jiw boobu mooy localu mairie ba. Bu ñu bëggee am réunion sax, dañuy dem ci collège d'enseignement moyen ba ngir da amee amalee foofu seen réunion. Am na nag benn siège boo xamante ne ñu ngi ko doon tabaxal mairie ba, waaye nag 6 at a ngi nii liggéey ba dafa taxaw. Raaxaale nañ ca yenn ci ay doléance. Aminata Goudiaby.
Maire commune bi, bi mu koy wax sax xar kanamam neexul. Réunion yi nga xam ni moom la conseil municipal bu commune Niassène di faral di am, nee ñu ci école yi la ñuy dem di ko def, ndaxte amuñu ab bërëb. Makkaan ga nga xam ni moom la ñu def fi mu ne mairie ba, ab magasin de stockage de semence la. Moustapha Cissé moom mooy maire bu commune bu Niassène.
Xam nga li ci la ne lii moom magasin la, amuñ local. Local lee fekk nañu tabax nañ ko ba mu tolloo nii, léegi ëpp na 6 at wala 7 at. Fi ne nii nag focus bi fa la ci caractère bi ne amuñ daal local. Local moom suñu problème la. Lii magasin la, ñaari pantere yu fi nekk ci leen def bureau amoes. Man awma bureau, état civil bi ci la nekk, secrétaire municipal bi ci la nekk. Bu ñu amee réunion, dañoo mujj dem abbi classe def ko fa. Su fekkee réunion daar daar la, dañoo mujj def baas fii.
Niassène nag ab commune bu làqu la, maanaam dem fa yombul. Ñoom ña fa dëkk sax bu ñuy déplacé wu léeg-léeg ci jafe-jafe yu metti la ñuy nekk. Situation bi nag bu nawet jotee lay gën a metti, bu nit feebaree bañ war koo yóbbu ca centre de santé bu Passy nga xam ni mooy commune bi ñu dendal.
Yoon amuñu ko, benn yoon lañ am, ñu ngi koy defar diggante Passy jëm Cooyeen, boobu lañ amagum. Fii may wax ak yow, bu Yàlla ji xasee taw, ndax danaa dem ba Passy ma door a tënwaat, door a ñëwaat fii. Nga xam ne amuñ yoon diggante fii ak fii. Bu Yàlla ji tawee, dootuñu am benn camion bu mën a yegg ci fii. Suñu jiw, suñu engrais, suñu lu mën a dox, Passy lañ koy wàccee. Dund bu métti la ñuy dox.
Électrification rurale itam sooxee na foofee ci commune bu Niassène nga xam ne mi ngi féete ci arrondissement bu Djilor Saloum. Dëkk yi fa am courant yu néew lañu te sax neen ñu yàggul.
Commune Niassène mooy commune bi nga xam ne ni amul courant, ñoo gën a arriéré ci courant. Boo xaajee dëkk bi ñetti xaaj, commune bi benn xaaj bi moo am courant. Li ci des yow ñoo xam ne opérateur sangam moo ko yor, dana nangam, doo ko mën a jot.
Autorité municipale yu Niassène yi nag dañ doon séddale ay subvention école coranique yi nekkee foofu, jumaa yi, association yi nga xam ne ñoom ñoo ëmb ndaw ñi ak itam jigéen ñi. Bërëbu fajukaay yi itam jébbal nañ leen lim bu am solo ci wàllu médicament. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM Sport. Sport bi ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom. Ñu dal di ko door rek wàllu football ak championnat d'Afrique des nations di Coupe d'Afrique bu ñu dal di jagleel équipe nationale locale yi. Yëf yi nag ci Algérie lañ koy dal di amal. Tey jii la yëf yi di dal di door sax. Algérie mi ko organisé dina dal di tase ak ñii di waa Libye. Sénégal moom itam ma nga bokk ci xew ma, waaye ñoom ëllëg la ñoo fas yéene kon bokk jogante seen digg ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire bi nga xamante ni bii moo di juróomeelu yoon muy football lii di championnat d'Afrique des nations. Sénégal nag bii mooy ñaari yoon, waaye teewul ñoom am nañu ambition bu baax a baax ngir mën a amal maanaam daal tournoi bi baax ci gile compétition. Loolu nag moo di kaddu Mame Libaas Lay Ngom, moom di milieu terrain nekk ci Guédiawaye Football Club. Ñu déglu ko ci micro Fédération sénégalaise football.
On a une bonne vue de groupe hein, parce que boo xoolee groupe bi, la plupart dañuy tase ci championnat bi et voilà, moo yombal tey suñu nekkin fii nii quoi. Le groupe vit bien, macha Allah.
Groupe bi moo ngi dund bu baax, wax dëgg Yàlla.
Objectif yi mooy dem fu gën a sori. En tout cas dinañ def suñu kéemtalaay kàttan et puis dinañ seet bu tournoi bi jeexee, incha Allah.
Où ça nous amènera, incha Allah.
Di jaajëfal Mohamed Diop mi la teg yooyu le kaddu bu joueur Sénégal googule ca CHAN bi du championnat d'Afrique des nations de football. Yëf yi nag tey jii lañ koy daal di door 19h diggante Algérie ak Libye. Sénégal nag ëllëg ci ngoon 19h diggam ak ñii di waa Côte d'Ivoire lay daal di doon. Sénégal bokk poule ak Ouganda ak itam République démocratique bu Congo. Ñu daal di dellu si fii nii suñu réew, waxtaane jafe-jafe yi nga xamante ni ASC Damels bu Tivaouane di yëngu ci wàllu national 2 mu ngi koy dund. Ñoom nag donte fi mu toll nii ci lu jëm ci wàllu classement bi fa ñu féetee baax na, ñoom ñoo féetee ci première place bi, waaye am nañu ay jafe-jafe ci wàllum koppar. Ki di Maguette Sow di suñu ndaw toogal ñu foofu la ci Tivaouane, moom nag daal na teewee ni ki démb séance d'entraînement bi. Ñu déglu reportage mu jot a def.
Loolee nag moo jeexal entraînement bi ginnaaw nag 6 match yu ñu doon jongante. Ñii di ASC Damel bu Tivaouane nekk nag ci première place bi, moom ak ASC yi nga xamante ne moo di Cambérène ak Malika. Alioune Fall mooy président bu ASC Damel.
Nekk di évoluer national 2, ñun ñu ñëwoon jël ko daaw depuis mi championnat bu daaw bi, ñëwoon fekk équipe bi ci suuf, ñu fexe ba maintenir ko. Ren nag objectif bi nekkoon monter. Ñu nekk am nañ pour l'instant quatre victoires, benn match nul ak benn défaite. Pratiquement trois équipes yi nekk ci kaw yëpp ñoo tolloo point, mooy Damel, Malika ak Cambérène, ñëpp am nañu 13 points.
Ginnaaw xarañteef bi mu wane, terewul nag ASC Damel di jànkonteeg jafe-jafey koom-koom yu metti.
Ñun bu ñu amoon appui financier, yaakaar naa liñ bëgg nañ ko am, mais pour l'instant ba ñu ngi nii di préparer suñu septième journée jëm Dakar, ba léegi ni jotuñu benn ndimbal. Ñun ay ndaw ñooy dajale suñu ay dërëm, suñu ay ñaar dërëm. Bu ñuy fubal ñun, bu ñuy recevoir dañuy génn, bu ñuy génn waxi noppi, transport bi ñu bëgg a rey.
Waaye loolu nag terewul ki nga xamante ne mooy tàggat gone yi di Yaba Traoré di xamle ne rek tey jii la gën a wóolu ay ndawam.
Bien sûr am nañ yaakaar ci ñoom, parce que boo xoolee bi ñuy joué six matchs ba léegi, benn bii la ñu encaissé. Ça veut dire que équipe bi mi ngi fi techniquement, physiquement.
Def na nag 7 weer bi nga xamante ne ASC Damel ñu ngi amalee seeni entraînement fii ci champ des courses. Loolee nag li ko waral di liggéeyu stade municipal bu Tivaouane bi ñu tàmbali te boobu ba léegi jeexagul, te moonte de yooyu travaux 3 weer rek la waroon a def. Tivaouane, Maguette Sow, rajo Futurs Médias.
Maguette Sow, jërëjëf. Ñu daal di waxtaane bi la yoon Super Coupe d'Espagne, affiche finale bi ci dimanche gi xam nañu ko, diggante Real Madrid lay daal di doon ak ñi di waa FC Barcelone. Final googule danañ ko daal di amal ca stade Roi Fahd ca Arabie Saoudite. Ñoom Blaugrana yi nag démb mujj nañoo kon bokk am ndam seen digg ak Betis Séville bu Youssouf Sabaly mi nga xam te ne jot na dugg ci la jongante 79 minutes de jeu. Gannaaw tiro bi nag lañ leen daal di kon bokk éliminé 4-2 ci temps réglementaire bi. Ñaari équipe yi dañoo defoon match nul, deux buts partout. Kon bokk ñu bamtuwaat ko, final gi incha Allah dimanche gi ca stade Roi Fahd ca Arabie Saoudite, diggante Real Madrid ak FC Barcelone, di final Super Coupe d'Espagne.
Jeex na.
Yëpp.
Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
21 gannaaw 8 waxtu, ñu dalal chronique culture bi ànd ci Kana Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Musée des civilisations noires dalal na cérémonie bi soxal présentation téere bi ñu dippee Amadou Mahtar Mbow, un siècle qui éclaire l'avenir. Mu di téere boo xam ne de dellusiwaat ci jaar-jaaram. Ñu koy amalee nag ci jamono yi ñuy màggal 100 atu Amadou Mahtar Mbow. Dieye Diop moo ñu fa teewaloon.
Amadou Mahtar Mbow, un siècle qui éclaire l'avenir, loolu mooy turub téere bi nga xam ne mi ngi dellusiwaat ci dund ak jaar-jaarub jëmm ji nga xam ne doomu Sénégal la, nekk itam ku ñu ràññee ci Afrique ak ci àdduna wërngal këpp. Lépp nag mi ngi dooree ci ab colloque boo xam ne dañ ci doon màggal centenaire bu Amadou Mahtar Mbow. Penda Mbow dellusiwaat ci bile livre.
Bi ñuy sargal Amadou Mahtar Mbow 100 atam, dafa amoon benn daje moo xam ne ay boroomi xam-xam, ay boroomi xalaat pour xoolaa taxawaayu Amadou Mahtar Mbow, waxuma ci Sénégal waaye ci àddina bi yëpp. Engagement bi mu amoon ngir njariñu askanam, njariñu Afrique, mais surtout njariñu doomu aadama yëpp. Dafa am ubbeeku ci loo xam ne Amadou Mahtar Mbow daf ci teel a yëngatu, mooy li ñuy tuddee nouvelle technologie. Léegi nag ëllëgu àdduna boobu mu ubbi ay bunt, moo tax livre bi am solo.
Amadou Kane bokk ci comité bi ne ndaw ñi war nañoo gën a bàyyi xel bi lépp téere laata moo dellusiwaat ci tànneefu thème bi.
Le titre, ça a été.
Thème bi mi ngi bàyyeekoo ci professeur Souleymane Bachir Diagne. Bi mu ko waxee nag, ñun comité scientifique bi yëpp dañ cee ànd, waaye mën naa wax nag ndaw ñi surtout nañ ci gën a bàyyi xel, ndax mën na leen a jural ay ubbeeku ci wàllum xel ak ay xalaat yu bëree bëri.
Il trouvera source d'inspiration.
Mu nekk nit ku ñuul bi njëkk a jiite ab kuréel bu Nations Unies. Téere bii nag, ki ko préfacé moo di professeur Abdoulaye Elimane Kane. Postface bi nag, professeur Souleymane Bachir Diagne moo ko def.
Aïcha Dem moom itam daal dina siiwal 22 ci weeru décembre gi weesu téeram bi mu dippee Dakar nid d'artiste. Ci waxtaan bi ñu sekk ak moom, mu ngi ñaax nag li di secteur privé sénégalais bi mu gën a bàyyi xel art ak culture, bu ko defee daal ñu mën a taxawal ay industrie culturelle fii ci Sénégal. Aïcha Dem, ñu déglu ko.
Nu ñuy defee xaalis ci mbër yi, di ko def ci technologie bi. Entrepreneur technologie, boo seetloo léegi loolu moo xew, kuy financer ñoom lay financer. Xaalis boobu, bu ñu gëmoon culture bu baax, jël xaalis bu toll noonu def ko ci artistes yi, man xalaat naa ni industrie bi ñuy wër dinañ yegg foofu. Léegi li may wax toujours mooy secteur privé, il faut ñoom ñu gën a gëm culture bi, ñu gën a gëm ne lii il faut ñu jàpp ci ñoom tamit, parce que buñ ci jàppulee, li ñu am fii rek doyul. État bi mu ngi def li mu mën xëy na, mais secteur privé bi il faut ñu impliquer, sotti ci xaalis.
Waxtaan gi ni mu gën a yaatu ni ki ëllëg samedi mooy doon ganuk suñu magazine Xalam. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi, dig daje ëllëg incha Allah.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Keroog talaata 1 fan ci weeru novembre gi weesu, 300 kilo cocaïne yi douanub Sénégal jàppoon ci Kidira, L'Observateur mi ngi ñuy xamal la ca xew dëgg-dëgg. Ubbil yéenekaay bi. Ci enquête bi takk der yi OCRTIS yi def, ci la ñu feeñalee ne ab organisation criminelle bu fekk baax ca Mali ñoo nekk ci ginnaaw. Am na benn doomu Sénégal bu ñu naan AB Touré bu ci bokk. Entrepôt bi ñu bëggoon a denc drogue ba, moom waa ji moo ko luye woon ci Technopole bu Pikine ci 10 million ak 2. Teg nañu ko loxo, ñoo ngi ko jàppee ci Géejawaay. Ci enquête ba it ci la ñu xamee ne drogue bu bari bi ñu fi jàppoon ca porum Ndakaaru 2019, loxob cartel bi moomoon drogue bu Kidira bi génnu ci. Ñu génn fa te dem ci Source A mi ñu xibaar moom it ne bande de filao yu Njoxob ca commune bu Kayar, ca ginnaaw usine bii di Touba Protéine ñi daggoon filao yi, am na ñaar ci ñoom ñuy teg loxo. Dañoo fekk bande de filao bu toll ci 9 hectare, ñu gor 6 hectare ngir jox ko benn promoteur immobilier. Premier adjoint bu meeru Kayar ak promoteur bi ñu bëggoon a jox pàkk yi, jàpp nañu leen ba war leen a defeere. Ci li ñu leen jàppee, Source A ne nañu bokk na ci signé ab convention bu maire ba yëgul. Bande de filao yooyu ñu doon gor bëggoon ko di fi kër, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne li mu mën a jur ci ay loraange kenn xamul nu mu toll, ndax bu ñu demee ba ay filao amatuñu ci boori géej gi, géej gi dafay taañaañal dem nangu ji dëkkuwaay. Usine bii di Touba Protéine nekk ci wetu géej gi, mën nañoo xëy dégg ne géej ga nangu na ko. Ñu nangoo ci xët mu njëkk Libération leneen coow lu ni mel. Ab immeuble dem taax mu ñuy tabax ci corniche ouest bu Ndakaaru bi te tegewul ci norme yi ñu santaane, dëppoowul ak règlement urbanisme yi. Jaaykatu ceeb bu mag bii di Moustapha Ndiaye, yéenekaay bi nee nañu moom moom immeuble ba, waa DSCOS dem nañu fa ñaar yoon ngir dakkal travaux yi. Bi ñu sisiré mairie bu Mermoz Dakar Sacré-Cœur, mairie ba dafa dellu gannaaw ci autorisation construire bi mu leen joxoon. Yëf yi dox ba yegg ca Cour suprême, waaye Cour suprême dafa weñ loxoom, ndax nee na dafa am ay doute yu mu gis ci légalité acte bi. Yokk gu yees gi am fan yi ci njëgu courant bi, Pape Mademba Bitèye, directeur général bu Senelec, mi ngi ci indi leeral ci Soleil national. Directeur général bu Senelec bi nee na du client yépp la yokk gi concerné. Ñi ñu naan ay client domestique, 100 yoo jël ci ñoom, 61 mu di 61 % seen njëgu courant du yokk. Client transsocial yooyu nga xam ne seen njëg du yokk, Pape Mademba Bitèye nee na toll nañu ci 1 million yi doomi aadama ak lu teg, 1 559 146 clients. Direct News bind ne njiital këru courant gi ci réew mi di Pape Mademba Bitèye mi ngi leeral li waral joyandi yi am ci njëgu courant bi fan yi ba am yenn yu ca yokk. Ak yokk, journal Bés Bi Le Jour mi ngi ñuy wax ne ku yóbbu séntu ko ci paas bi ci auto transport yi. Pression la bu transporteur yi teg ci kaw gouvernement bi ginnaaw mesure yu yees état bi jël ci transport bi. Waa ji di Mbaye Amar, jiite kuréelu transporteur yi di AFTU, ne ñu ci journal bi 100 transporteur yi jël, 80 yi di 80 % yi d'accord nañu ci ñu yokk paas bi. Bés Bi Le Jour dolli ñu ci ne borom car rapide yi ak borom clando yi ñoom teg nañu seen tarif yi bopp. État bu Sénégal ak dogal yi mu jël ci transport bi, Vox Populi nee nañu tàmbali nañu ko doxal. Mayetuñu benn watab transport muy daw dëkk ak dëkk diggante 11 heures ci guddi jàpp 5 heures du matin. Watay marchandise it, képp ku ñu ci gis nga chargé lépp 3 tonnes ak genn wàll, duñu nangu ngay daw diggante 6 heures du matin ba 10 heures du matin wala 16 heures ci ngoon jàpp 20 heures. La si ne kay nañu état bi taral na mesure, tengal na ko ba mu teng. Nee na fu 11 heures ci guddi jotatee, gare routière yi ci réew mi nañu leen tëj. L'Observateur ne ko boole ceekit chauffeur bu ñu ci aaye daw guddi diggante 23 heures ba 5 heures du matin, nga bañ xëtt ndigal, bu ñu la jàppee dañ lay wàcce tali bi, nga gaare ca wet ga fanaan fa ba suba.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen it jërë ngeen jëf ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Xibaar yi fii lay yem. Ñu def ab pàttali ci li ci gënoon a fës. Papa Massata Diack ci kanamu cour d'appel bu Paris tey ci àjjuma ji.
Moom mi yore woon mbirum marketing bu Fédération internationale d'athlétisme, ger la nu koy toppee. Mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko, docteur Alfousseyni Gueye di gynécologue bi consulté woon Adji Sarr ne tiit na ci kaaraangeem, tax ay mbokkam ya ca Kolda ga mu fekk baax jóg ne na nguur gi xam ne daal lu ko dal moom mooy responsable, nde moo war a taxaw docteur bi ci kaaraangeem. Tere gi ñu tere woto yi, transporteur yi, transport yi ñuy daw diggante dëkk ak dëkk, li ko jàppee 23 heures ci ngoon ci guddi ba 5 heures du matin, tàmbali na démb ci guddi. Waaye nag chauffeur si ne ñu daal du jur jàmm, dana nasaxal seen liggéey, lor kiliyaan yi. Mu ngoog, mu doonoon xibaar yi, Barthélémy Ngom doon leen ko jukkil, Abdou Thiam ci machine bi, May Sambay ci xarala gi ci digital bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, mbokk yi, te di ko sàkku ci yéen. Way leen di ànd ak programme rajo Futurs Médias. Jox leen daje ci kanam ci seen émission Penco. Jërë ngeen jëf.
Nouvelle formule Malaysia anti-transpirant, anti-odeur, irrésistiblement parfumé. Avec Malaysia, sentir bon devient naturel. Déodorant Uomo Vétiver, Fresh Care, Bonbon Malaysia pour hommes, femmes et enfants. Découvrez aussi la nouvelle eau de parfum Malaysia Uomo Vétiver et Malaysia Séduction. Malaysia déodorant, Malaysia Déo Séduction, Malaysia eau de parfum pour une efficacité longue durée par le parfumier Mirato. Exigez la qualité italienne. Malaysia, tout le bien-être en vous.
Vous êtes industriel ou